والسلام على محمد سيد العرب والعجم وعلى آله وأصحابه ينابيع العلوم والحكم. ورضي الله تعالى عن القطب المكتوم وغوث الرباني القدوة الكامل الطود السامق العارف الراشق جبل السنة والدين أبي العباس أحمد بن محمد الزامي التجاني. ورضي الله تعالى عن وارث السر حمام شيخنا ووسيلتنا ومربنا عبد الساتي ومسأل الأسماء شاهب الفيدة الشيخ إبراهيم نياس رضي الله عنه تعالى. سماحة مشايخ الكرام والفضيلة الفائقين إخوة الحضور على قناة الخيمة المباركة، أوجه إليكم أطيب التحية، تحية من عند الله، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ونخصص التحية الشيخ الجليل العالم العلامة المميز العلماء السودان حفيد الشيخ إبراهيم نياس شيخي ومولاي شيخ مام الحاج ابن الشيخ محمد المنتقى ابن الشيخ إبراهيم نياس. Mbokk yi, fa mawduuna al-yawm yatanaxwaru xawla fadilati al-ilm, ولا بد أن نتبرك باللغة العربية لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب العرب الثلاثة، أنا عربي والقرآن الكريم عربي وكلام أهل الجنة في الجنة عربي. Mënta ñàkk mukk ñu barkeelu si luxatul arabiya, ndax Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ne bëgg leen arab ngir ñett yi. Ban ak ban? Man arab laa, alquranul karim arab la, waxi ñoñ àjjana sa àjjana arab la. Kon fokk ñu barkeelu si luxatul arabiya. Waaye nag ñu dugg si mawdu bi mubasharatan si lan? Fadilatul ilm. Al ilmu asrafu min kulli shay. Xam-xam moo gën a tedd si lépp lëf. Te loolu dafa ñëw si ay adilla, ay adilla yoo xam ne alquran la, ñëwaat si ay adilla yoo xam ne sunna la, ñëwaat lan ijtimaa yoo xam ne ay borom xam-xam ñu si dëppoo. Bu si jiitu mooy lan? Xam-xam. Ndax yonent Yàlla Aadama alayhi salaatu wassalaam, ba muy sabab malaaka yi di ko sujjóoteel, sujjóotaleen ko si dara loo mooy si xam-xam. Ndax Yàlla dafa bëggoon a amal inni jaa'ilun fil ardi xalifa, damay def si kaw suuf xalifa. Xaalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, da ngay def si kaw suuf koo xam ne dafay yàq wala muy tuur deret. Yàlla ne leen man xam naa loo xam ne xamu leen ko. Yàlla bind yonent Yàlla Aadama, indi bind ay njëfanu teg, xamal ko Aadama foo malaaka yi dina egsi ak Aadama. Mu ne yéen malaaka yi solal leen ma lii. Malaaka yi gat xamuñ ko, ñu ne ko ñun de xamul benn xam-xam lu ma yaa ñu ko xamante lii yow xamal ñu ko, ñu xamuñ ko. Yàlla ne Aadama solal leen lii. Aadama di leen ko tuddal lii lii la lii la lii la. Yàlla ne ko yéen sujjóotal leen Aadama parce que xam na loo xam ne xamu leen ko. Kon loolu maqaam boo xam ne la xam-xam moo ko ko jox. Kon buñ ne xam-xam asrafu asiyaay, mën nañoo tëgg foofu ne xam-xam moo gën a tedd si mbir yëpp. Yàlla daal di waxaat si beneen aaya: innama yaxsa allahu min ibadihi al ulama. Naka dana ragal Yàlla si jaam yi mooy ñan? Borom xam-xam yi. Ñii ragal Yàlla si jaam yi mooy ñan? Borom xam-xam yi. Ndax nit ki bala ngaa ragal dara da ngay xam, waaye ku xamul est-ce que dana ragal? Kon xam Yàlla, bala ngaa ragal Yàlla dafa fekk nga xam Yàlla. Te taqwa dëgg buñ ko waxee mooy jëfee yuñ digle, bàyyi yuñ tere. Boo jëfee yuñ digle, bàyyi yuñ tere, kon yow xam nga taqwa. Waaye ndax ku xamut dana mën a jëfee yuñ digle? Foofu la problème bi nekk. Kon xam-xam moo gën a tedd ñëpp, te ku ko am si nga gën a mën a ragal Yàlla. Yàlla waxaat si alquran ba tey ne hal yastawi alladina ya'lamuna walladina laa ya'lamuna. Ñu xam ak ñu xamut ndax danañ xemoo? Tontu ba mooy laa, duñ xemoo bu mukk. Hal yastawi sulumaatu wa nuur, leer ak lëndëm ndax danañ xem? Duñ xem. Hal yastawi dunya fil axira, nga xam ne alaxira moo gën àddina. Yàlla mu koy daal di waxaat ne yarfau allahu alladina amanu minkum waaye walladina utul ilma darajatin. Yàlla dana yëkkati ñi nga xamante ni gëm nañ si yéen, waaye ñi nga xamante ni am nañ xam-xam am nañ yeneen i daraja.
Kon xam-xam point la boo xam ne point bu màgg la, te xam-xam bu dul loolu sax Yonent sallallahu alayhi wa sallam dane nahnu ma'asharul anbiyaa laa nuras, ñun mboolem yonent yi du ñu doon. Mu daal di waxaat al ulamaau warasatul anbiyaa yi, borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi. Kon doon yonentu point la boo xam ne bu mag la. Al ilmu nag biktisaabi laa bi mujarradi intisaabi. Nga déggee ci ne xam-xam dañ koy fàggu waaye du askan. Sama maam dafa jàng, sama baay dafa jàng, déedéet. Fa mal xasabul mawruusu laa darra darruhu. Xam-xam du loo xam ne dañ koy doon, dañ koy fàggu. Ndax benn xikaaya dafa ñëw, benn borom xam-xam dafa am xam-xam, nekk di jàngale, di julli jumaa, di waare, mu génn àddina, doomam bëgg jël palaasam. Aljuma jot, doom ji dikk taxaw, waaye nag jàngut. Mu xamal na xam-xam dañ koy fàggu waaye du loo xam ne dañ koy ci askan la. Mu dikk taxaw wax waa jumaa ne leen lu ma bëgg a wax xam ngeen ko. Gaa yi ne ko waaw. Mu ne kon jëruma koy wax, taxaw leen ñu julli. Gaa yi taxaw julli. Mu dikkaat beneen aljuma ne leen li ma bëgg a wax xam ngeen ko. Gaa yi ne ko déedéet. Mu ne comme xamu leen ko, su ma ko waxee du leen njëriñ, taxaw leen ñu julli. Mu dikkaat beneen aljuma, gaa yi réunion ne kii daal bu ñëwee ñii dañuy wax ne xam nañ ko, ñii wax ne xamuñ ko, ndax mu xutba. Waaye waa ji du xutba parce que amul xam-xam. Mu dikkaat mu ñëw mu ne lu ma bëgg a wax xam ngeen ko, ñii ne xam nañ ko, ñii ne xamuñ ko. Mu ne ñu ko xam nañ ko xamal ñu ko xamul, taxaw leen ñu julli. Kon nga déggee si ne loolu noonu xam-xam du loo xam ne dañ koy doon, xam-xam dañ koy fàggu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi na si hadis ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat. Sàkku xam-xam farata la si jullit bu góor bi ak jullit bu jigéen bi, ñoom ñëpp ñoo si bokk xem. Parce que góor gi war naa xam ahkaam yu sariya tëral ci moom, jigéen gi tamit ni ko noonu, waaye jigéen sax moo ci ëpp doole si àtte yooyu. Wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xam-xam gis nga point bu mu xam noonu, loolu yëpp ngeneen li gaa yi xam yëpp mu ngi ko jëlee si lan, si xam-xam. Kon xam-xam ngeneen la loo xam ne lu màgg la. Waaye ana kan ku jóg di sàkku ji xam-xam, yan ngeneen la xam? Ku nga xam ne jug na di sàkku xam-xam, lan yan ngeneen la xam moom? Wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa man talaba al ilma lillahi fa huwa kassaimi nahaaruhu wa kalqaa'imi layluhu wa inna baaban min al ilmi yata'allamuhu rajulun xayrun lahu min an yakuna lahu abu qubaysin sahaban fa yunfiqu fi sabilillah. Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ki nga xamante nii mu ngi sàkku xam-xam ngir Yàlla, ko dafa mel ni ki nga xamante nii xoor na bëccëgam, dafa mel ni koo xamante nii taxaw na guddeem bi di ko naafila. Waaye ki nga xamante ni na sàkku na benn bunt ci xam-xam ngir mu xam ko, kooku noonu moo ëpp doole ki nga xamante ni jabul Abu Qubays nekk na hurus, lépp di hurus, mu financé ko ngir Yàlla tax. Gannaaw kon loolu màgg na de, jabul Abu Qubays yëpp nekk hurus nga dépassé ngir Yàlla, kii sàkku benn buntu ci xam-xam xam ko, moom moo la man, moo la ëpp garaat. Lu tax? Du si nit ki la nekk si nit ki moo tax, mooy lan? Xam-xam. Parce que xam-xam moo gën a tedd. Ndax bu seydi wax na ko lama taala daaina li taatihi bi akrami rusuli kunna akramal umami. Bu gën si yonentu moo ñu xoo pour ñu dem si diina, kon ñun si lañ nekkee gën si xeet, ku ànd ak ku gën kay yàgg wala. Kon nag waa ji ngëneel bu mu xam noonu mu ngi ko jëlee si xam-xam, waaye du si waa ji, waaye du si waa ji. Mu ne waan Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Ibn Mas'ud jëlee si moom mu jëlee si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man talaba al ilma li yuhaddis bihi nnaasa ibtiqaa wajhi llahi ataahu llahu ajra sab'ina nabiyyan. Mu ne képp koo xam ne sàkku na xam-xam ngir mu waxtaanal ko nit ñi, ba mu koy waxtaan mu sàkku si fayu Yàlla, sàkku si benn cër doomu aadama, sàkku si ngir Yàlla, kooku ngi mel ni ko xam yoolab 70 yonentu. Mbokk yi, loolu maa gën a rek 70 yonentu, waxut benn, waxut ñaar, 70 yonentu, xam nga yoolab lu toll noonu. Kon xam-xam lan moo gën a tedd? Kon xam-xam kay asraful asiyaay moo gën a tedd si mbiri. Mu ne wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne rahmatullahi ala xulafaa'i, yërmande Yàlla Yàlla nekk samay xalifa. Saxaaba yi toog doon ne ko yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, ñen ñooy si saxaaba? Mu ne ñi nga xamante nii Dañuy dundal sama sunna di ko xamal jaamu Yàlla yi. Kon képp koo xam ne yaa ngi dundal sunna si sallallahu alayhi wa sallam di ko xamal jaamu Yàlla yi, kon kooku xalifa bu yonent Yàlla nga Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga si kaw suuf. Ndax lam la waxoon rek lay feddali, ñun mboolem yonent yi du ñuy doon si xam-xam. Kon loolu noonu lii nii da koy firndeel. Kon xam-xam mooy loo xam ne moo gën a tedd ci mbir yi. Ma ki nga xamante ni xamut ndax dana dundal sunna? Ku xamut nan lay dundalee sunna? Parce que xamut ko, bu ñu ne fii xalaal la xamut ko, xaraam la xamut ko, waajib la xamut ko, day tëmax tëmaxe. Kii tëmax tëmaxe nag man du yóbbu kenn, wala bu ko yóbbu da koy sànq. Ku xam mën a gindi mooy yóbbu nit ma am résultat, waaye ku xamut bu yóbbee nit du am résultat. Mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man talaba al ilma li xayrillahi lam yaxruj min addunya hatta yati alayhi ilmu fa yakuna lillahi. Kon nga xam ne nit ki bu jógee si sàkku xam-xam te duul ngir Yàlla sax, bu ko xamee rek dana nekk ngir Yàlla. Parce que xam-xam danay poussé ngay jëfee farata yi, jëfee naafila yi. Ku xam kay da koy jëfee. Imaam Abu Hanifa dañ koy laaj, dañ koo laaj lan mooy xam-xam, mu ne mal ilmu illaa amalu bihi, xam-xam du dara lu may jëfee ko. Nit ki nag bu xamee xam-xam ba mu koy sàkku ji, sàkku ji ko woon ngir Yàlla, mais da ko sàkku joon ngir lan? Sama askan dañ leen a xeeb, sama askan dañ leen ni il faut ma yëkkati leen. Ba muy dem, dem na ngir Yàlla de, waaye bu ko xamee rek dana ko financé ngir Yàlla. Kon xam-xam nit mënu see def loo xam ne du ngir Yàlla, boo ko xamee rek da nga def ngir Yàlla. Mu ne yonent Yàlla Suleymaan radiyallahu anhu dafa amoon benn picc bu ñuy wax hudhud, alayhi salaatu wasalaam. Dafa amoon benn picc bu ñuy wax hudhud. Yonent Yàlla Suleymaan war a génn, picc yëpp ñoo ko doon keral, picc yi yëpp taxaw ba mu des benn bën bën. Mu xool ne kii moom ganaa ñëwut, ñu ne ko dem na. Mu ne dem te tàgguwul ma, kooku de bu dikkee danaa ko mbugal wala mu andi ma xibaar boo xam ne bu wér la. Hudhud ba mu dikkee taxaw, xoolal picc la, mais dafa dikkee ne ko ahadtu bi maa lam tuhit bihi wa ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqiin. Mu ne qaala Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu li Kumayl. Yonent Yàlla kii Seydina Ali karamallahu wajhahu ba muy dénk Kumaylu, dañ ne ko yaa Kumaylu, al ilmu xayrun min maali, xam-xam moo gën xalal. Lu tax? Mu ne ko al ilmu yaxrisuka wa anta tuxrisul maal, xam-xam danay watu te yow yaa ngi sa alal bi. Mu ne ko al ilmu xaakimun waaye wal maalu maxkumun, xam-xam moom mooy xaate, waaye xalal dañ koy xaate. Waaye xam-xam dafay màggee si boo koy dundalee, dafay yokk, waaye xalal boo ko dundalee dafay wàññeeku. Kon xam nga xam-xam moo gën a màgg. Woykat dafa wax ne wa qul liman ya'tani bil maali yajma'uhu al ilmu afdalu min maalin wa min nasabi, al maalu yafna wa yabqa al ilmu saahibuhu ma daama hayyan rafi al qadri wa rutabi. Kon xam-xam moo gën a màgg lépp. Mu ne wa qaala Abul Aswad, Abul Aswad moom dafa wax ne laysa shay'un a'uzzu min al ilmi, dara dara gën a màgg xam-xam. Lu tax mu wax loolu? Mu ne al muluku hukkaamu ala naasi, lu tax buur yi ñoom ñaati nit ñi, waaye wal ulamaa hukkaamu muluki, borom xam-xam ñoom ñaati buur yi, buur yi ñoom ñooy réglé nit ñi, waaye buur yi borom xam-xam ñooy réglé. Ndax yonent Yàlla Yuusuf alayhi salaatu wasalaam ba nga xamante nii tëj nañ ko, la ko fa génnee xam-xam, buur bi moo génn te xamut ko, ña ko daroon kenn xamut ko, waaye tegtal ko ne ko am na ku nekk sa kaso ga de, bu ngeen ko génnee amaan na dana leen ko firil. Mu génnee ko, mu ñëw mu firil ko ko, buur bi mujj fal ko wasiir, mu nekk ministère am. Kon xam-xam moo ko may loolu. Kon xam-xam mbokk yi lu màgg la. Mu daal di waxaa ne mu ne ayu shay'in adraka man faatu al ilm, ki nga xamante ne xam-xam far na ko, kooku lan la am? Kooku xamul dara. Waaye ki nga xamante ni xam na xam-xam, kooku lan la ñàkk? Ñàkkul dara. Lan la wax bi wax léegi? Al ilmu xayrun min maali min nasabi, al maalu yafna waaye wa yabqa al ilmu, xam-xam dafay des. Te nit da xam xam-xam pare ñàkk. Ndax xam-xam wasilatun ila taqwa, te Yàlla mu ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu. Kon ko xam xam-xam fu mu ñàkkee?
Te loolu wax Yàlla la. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu la yahtasib. Kon ku am xam-xam du ñàkk. Mu ne wal ilmu asrafu shay'in naaluhu rajulun man lam yakun fihi ilmun lam yakun rajula. Xam-xam moo gën a tedd si li nga xamante ni góor ñi am nañ ko. Ku amul xam-xam nag doo góor. Waa ji wax na ko si biir téere bi ne xam-xam góor la, kenn du ko bëgg lu dul góor ñi, góor ñi, góor góor ñi rek ñooy bëgg xam-xam. Kon xam-xam ku ko amul, waa ji mu ne doo góor. Loolu nag si maanaa la. Mu ne waykat bi taal di waxaan ne ba tey, mu ne taallam iza ma kunta lasta bi aalimin fa laysa aqu ilmin kaman huwa jahil. Mu ne xamal ndem nekkoo si borom xam-xam yi, waaye yow nekkoo borom xam-xam, nekkoo borom xam-xam, fa laysa aqul jahli kaman huwa jahil. Waaye yow xam nga si loo xamante ni mën nga koo def ni sa wàllu bopp. Kon ko nga xamante ni dafa réer kay daanaka di xama ko xam, ko xam moo koy gën. Fa laysa aqu ilmin kaman huwa jahil. Mu waan la xam-xam fu muy fekk nit yëkkati ko, parce que mbir bu kawee lu jong ak moom, lu jonjee moom rek da ciy kawee. Mu ne la inna saqiira al qawm wal ilmu indahu kabirun iza irtafat alayhi maafinu. Ku gën a tiis, ku gën a tuuti si nit ñi, bu dee xam-xam mu ngeeg moom, kooku dafay mujj doon mag. Parce que lu tax fuñ géewee soxla ku leen waxal si xam-xam dañ koy wooy, fuñ tegee nii bi bëgg ko jiitee dañ koy xooy, lu mu nekk nekk xale dañ koy xooy, parce que lu ko ko jox xam-xam bi. Kon kay xam-xam moo gën a màgg lépp la. Buur bi, président bi, li muy màgg màgg màgg, nit du dee ñu xoo ko mukk. Borom xam-xam bi rek, lu mu suufi suufi, lu mu tuuti tuuti, te du suufi sax, lu mu tuuti tuuti rek moom la ñuy xooy mu ñëw taxawee ko, parce que moo xam. Mu ne wa inna kabirul qawma in kaana jaahilun shaqirun iza ruddat ilayhi mazailun. Ki gën a rëy si nit ñi, ki gën a rëy si nit ñi, fekkee dafa nekk koo xam ne dafa réer, kooku ndaw la. Ngir lan? Bu dajalee nit ñi, ñu laaj ko ay masala, bu ko xamul dafay am gàcca, keroog dafay tuuti. Fekkoon na Yàlla bu fekkoon na mi wàññi askan, maa bokk yi gañu diw, maa bokk yi gañu diw. Bàyyi dafa wax ne sàkku njiit si diine ji su dul xam-xam loolu jafe la. Lu tax? Laa yaqbaluha ulul albaab, borom xel yi nanguñ ko, borom xel yi seen yi nanguñ ko. Parce que nit boo koy jiitee da nga koy tane, bu gàggee nga gàgganti ko, bu jumee nga jubbanti ko. Waaye koo xam ne moo tane sax ak contraire. Kon xam-xam moo gën si lépp. Mu ne fa innal jahla qaafidun kulla aalim, réer mooy suufeel. Moom dafa wax ne fal ilm, mais dañ ne ko ah, mu ne xam lii giñ naa sama dund ne man bàyyi huwa imaamul amal, mooy njiiti li, mooy njiiti jëf yi. Du nag bàyyi du caaxaan de, du nag bàyyi nga wax ne nga xam ne wax na ne xayaati la taasima fiha wala lahwa, sama dund man bàyyi defuma si bàkkaar, fowuma si. Kon kooku bu demee bay waat la muy waat xam nga doole. Kon xam-xam moo gën a màgg si lépp lëf, ndax bu doon a màgg rek bàyyi du si waat. Ndax bàyyi dafa fekk lu ñu rey si diine ji, kenn defu ko xoon, mu sulli ko ne leen lii si diine ji la bokk. Mooy lan? Julli na nii, kenn du ko doon def gannaaw bàyyi. Bàyyi di kenn lii si diine ji la bokk. Gars yi di wax, mu ne leen képp koo xam ne gis na ko si hadis muy daif, waxuma sax muy sahi, na nekk daif sax, indil ma ko, ma jox la lépp sama moomeel. Tama xam ngeen lépp sama moomeel mooy téere. Ba léegi gisoo ko indi, xamul, parce que moom la. La daan wàcc si moom la wàcc, la daan wax moo ko wax. Kon bu ñëwaatee ne xamoon na si diine ji, xam na si. Bàyyi bàyyi nga xam ne nii ñooy rafet rek na xutba, ay passé na xutba, dañoo lott rek ñu xem si xutba. La doom sax mënuñ ko wax. Waaw, jëmmam ji passé na jëmm xutba, wax ñu ko doon, wax ñu ko doon. Donc Seexu Tijaan nga ñu jiitu, yow bàyyi Seexu Tijaan nga ñu jiitoo. Waaye la moom kenn xamu ko sax, kenn xamu ko. Nañ wax xutba rek. Mu ne la fal ilmu umri huwa imaamul amal kama ata an taha xayru rasul. Comme ni nga xamante ni noonu la dikkee si Yonent sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne moo gën ci mbindeef yi. Yonent sallallahu alayhi wa sallam lu njëkk a wàcc si moom ma iqra. Jibril da ko fekk si xaar wa ne ko yow Jibril, yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa borom nee na nga jàng. Mu ne ko da ngay caaxaan rek, Man doon na ma jàng, xaw ma jàng, nga ne ma jàngal. Mu ne ko da nga jàng, jàng da nga ko def. Mu poñe ko, sonal ko ba mu rëcc daw si xisa bu gudd ba suñu yaay Xadijatu radiyallahu anha moo ko tegtal ne ko bu ne la jàngal, ne ko li may jàng, mu ne ko iqra bismi rabbika. Kon loolu moo njëkk wàcc ci alquran. Kon xam-xam ma gën a de, xam-xam for na de. Mu dem mu yàgg ñeen jamono mel ni ku xaw a réeree xam-xam. Benn waykat yi xolof ne samaanu naa samaanu xaalis ba mu jot fa man taabal ilma wa qiila kanaa kii dafa dof. Suñ jamono ñun jamono xaalis la ak mbu mu jot, am xaalis dugg si oto yi sol bu mu jot, ku sàkku xam-xam ñu ne kii dafa dof. Pour bu ne déedéet, bàyyi ñaan mu ne wansuri diina wansuri ilma mawlaaya, dimbale diina, dimbaleel xam-xam yow sama borom. Ndax lu tax aussi baa bi def nañ ko bi xurbatin wa malaali, ci tumuranke ak ci yeddaange. Dafa doon déclaration xam-xam buñ ko réeraloon rek ko diina ji dana nax saay, waaye mu jóg si xëccaat nit ñi ne leen sag bu nit ñi bëggee ñaay si leneen rek mu taxaw dëgg bal bi ne leen déedéet. Si yu bëree bëri sax comme que si xam-xam la ñuy wax, dañuy wax si xam-xam rek. Ndax taalif na ay téere yu bëri yoo xam ne ay wax may dogoon rek nit ñi xamatuñ ko, mu taalif ardu wax sa lam si wax. Mu ne qad tadaa ahlu samaani li tarki al ilmi wa diini li ibtiqaai maali. Ñun jamono xootante nañ ngir bàyyi diina ngir lan sàkku ji xalal. Ñun diina, ñun jamono xootante nañ ngir lan bàyyi diina dem sàkku xam-xam. Mu ne nag rabbi haazal abd daifun munaa, yow Yàlla jaam bii jaam bu lot la, mais tawaa la rek. Ñoom ñu mag ñi loolu mooy seen mbir, dañuy tawaadoo. Ndax ñun si daal wa man tawaadaa lillah rafaahu llah, ñoom loolu la ñuy doxe. Mu ne daifun munaahu bi istiqaali fi istiqaali fi ilmi ay istiqaali. Mébétam daal mooy soxla mu xam-xam, mu ngi si soxla koy mu dafa soxla xam-xam, bàyyi lu mu soxla ko loolu maa gën nag. Ndax damay dégg bayit boo xam ne damay dégg sëriñ mu wax mu ne ana maa jiitu li binaa il xusuuri wa innama jiitu li jabril kusuuri. Man ñëwuma ngir tabax taaxi kaw yu kawe yi, déedéet. Mais bu ko doon tabax, attention, président yi sax moo leen dàq. Mais dikkut pour loolu, dafa dikk ngir lan? Xamat jaam yi, delloo leen si xam-xam ngir lan? Yàlla mu bind jaamu Yàlla yi, bind leen dara lu mooy ñu jaamu ko. Lu mu namu si jaamu gi nag moo ñu xam ko. Ay nit ki bu xamul xam-xam, est-ce que dana mën a jaamu Yàlla sax? Moom nag mu dikk xamataat jaam yi, jox leen xam-xam, xamataat jaam yi, jox leen seen borom. Ak jaam yi loolu lay wër borom. Mu dikk nag jar-jar leen, tënk leen, sànni leen. Kon kooku noonu lu duhutoon lu gën rek du si wax ne moo gën ba jaral ko mu si waat. Kon xam-xam lu màgg la. Mu ne innamal aalimuuna wuraasu Taaha, ne borom xam-xam yi ñoo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne irsul ilmi duna ma amwaal. Bàyyi mu ne nag doon xam-xam laa wax de, waxuma nag alal. Kon nga dégg ne alal mënta doon dara loo mooy ci àddina. Alal moom ku nekk doom rek mën ngaa jël, waaye xam-xam il faut nga nekk la sa bàyyi nekkoon. Yàlla mu bind jaamu Yàlla yi, bind leen dara lu mooy ñu jaamu ko. Lu mu namu si jaamu gi nag moo ñu xam ko. Waaye nit ki bu xamul xam-xam, est-ce que dana mën a jaamu Yàlla sax? Moom nag mu dikk xamataat jaam yi, jox leen xam-xam, xamataat jaam yi, jox leen seen borom. Jaam bi loolu lay wër borom. Mu dikk nag jar-jar leen, tënk leen, sànni leen. Kon kooku noonu lu duhutoon lu gën rek du si wax ne moo gën ba jaral ko mu si waat. Kon xam-xam lu màgg la. Mu ne innamal aalimuuna wuraasu Taaha, ne borom xam-xam yi ñoo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne irsul ilmi duna ma amwaal. Waaye mu ne nag doon xam-xam laa wax de, waxuma nag alal. Kon nga dégg ne alal mënta doon dara loo mooy ci àddina. Alal moom ku nekk doom rek mën ngaa jël, Waaye xam-xam, il faut nga nekk la sa bàyyi nekkoon, soo sa nekk doo jël. Kon xam-xam, mbokk yi, lu màgg la, loo xamante ni képp ku si jàpp rek, jàpp nga si mbir moo xam ne lu law la. Lu si nekk si ay ngëneel, laa tu'addu wa laa tuhsaa, mënuñ ko lim, mënuñ ko takk ngir bëri. Waaye nag li leen ci jël pour indi ko, pour jéem si. Waaye nag lépp lu si jub rek, ngeen xam ne si te bëgg bàyyi la ak mbaaxi sëriñ bi, te lépp lu si dëng rek si jàmm ba xew bi la. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi.